Dal leen ak jaamu. Sadio Mané retour ginnaaw ba nga xamee ne nag dafa blessé. Moom mii di Sadio Mané, tey jii nag lañ doon joué ak ñi nga xam ne ñoo di Augsbourg Bayern Munich. Moom Sadio Mané, première titularisation après blessure. Tey jii nag dañ doon joué ak Augsbourg, ñu mane leen 1-0 deuxième minute, waaye ñi nga xam ne nag ñoo di Bayern dañoo mujjee égaliser bi ñu joué ba mat 15 minutes. Ñu joué ba ay 19e minute, moom mii di Sadio Mané nag daal di ñëw wone boppam gannaaw ba nga xamee ne nag nekk na titulaire si boobee match. Daf nga ndam maami passe décisif, passe bu rëy rëy rëy. Moom mii di Sadio Mané moom la passe Bayern Munich daal di mujjee mane 2 buts à 1. Ñoom Sadio Mané nag ñoo mujjee dóor ñi nga xam ne sax ñoo di waa Augsbourg. Moom Sadio Mané nag bi ñu joué ba ay 72e minute nag dafa mujjee sorti. Naa nag dañu koy denc ba match yi nga xam ne nag moo di ñëw. Nacho Sadio Mané, Sénégal yépp ñoo ngi sa ginnaaw.